Maa ngi tudd Khadim Lo, bokk ci commission aux affaires sociales bu fédération bi, waaye yore sous commission santé. Ñii ma toogal fii itam di ay jëwriñ, xëy na ki ci jëkk sëriñ Mouhamadan ak soxna Astu. Yàlla daa dogal ñu ak sëñ Ismaïla léegi lañ fi nekkoon, dañoo wuute jataay bi rek, waaye sëñ Cheikh Mbacke Diouf mii topp ci ñoom ak sëñ Adrame Ndiaye mii nga xam ne ñoo seq commission bi, sëñ Mbacke Lo Male Nasuru ak suñ mbokk taal bi sëñ Mbacke Jaxate, waaye sëñ Mooda Ndiaye bu Kaolack bii. Ñii nag am na ci ñoo xam ne moom ay techniciens lañ ci wàllu wér-gi-yaram. Waaw, ay borom xam-xam yu ci kawe lañ, ñoo bokk toog nag ci jotaay bi. Lii moom dafa bokk ci cosaanul liggéey bi, ndax ki ko sos muy Serigne Cheikh ci boppam dafa am commission bu am solo bu mu andi ci biir liggéey bi, mooy commission affaires sociales ak économie. Commission boobu nag, affaires sociales ak économie da caa yemul, waaye affaire wér-gi-yaram daa nekk ci biir, ndax nit ñi buñ wérul duñu mën a jaay, buñ wérul duñ mën a demlante ci ay xew wala yeneen yi ni demee. Loolu itam moo tax ñu xam ne ci waajtaayu màggal gii ñu dëgmal, muy màggalu Muharram gii, war na cee bokk ñu amal benn taxawaay. Taxawaay bi mooy Serigne Mouhamadan mi nga xam ne moom mooy kilifa commission sociale ak ñi koy jàppale ci fànn woowu. Mën nañ cee tudd ku mel ne kii soxna Maam Binta Ba, nekk jëwriñ fële ca hôpital Ndaamaatu, ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne nañ booloo ak ñi nga xam ne ay techniciens lañ ci wàllu wér-gi-yaram te ne ci biir mbooloo mi. Ñoom itam ñu yebal fi ku ñuy wax docteur Mahmoud Gueye, moom mooy jiite personnel bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Ndaamaatu, nga xam ne xeetu consultation yi ñu fiy def ci subaak léegi, muy cardiologie, muy mbirum xol, ak ophtalmo, muy affaire bët, ak gynécologie, muy mbirum jigéen ñi, médecine générale, muy mépp pañ mu lëkkaloo rek, nga xam ne coono yaag ak fatiguement yaag yeneen yaa nga ca biir. Waaye cardio, maanaam pédiatrie, muy juróom yooyu, jàpp naa ne ñi ngi ci xool nit ñi ci suba ak léegi. Yokk nañ ci itam benn pharmacie, maanaam foo xam ne mu néew ak a bari ay garab am na fa yoo xam ne lañ ci jublu mooy képp koo xam ne docteur yooyu gis nañ la te ñu gis ne li lay faj fii am na ci yenn yoo xam ne mayis na laa baaxee garab yooya, ñu yebal la foofa nga dem la fa mën a am, ñu jox la ca. La nga xam ne nag Yàlla dogalul moom mu mën a am fi barab bi, ñu ne la wuti ko fi barab sàngam. Paj ma it dañ koy topp, ndax xam nga pajum spécialiste daa bokkul ak pajum rek nii. Mooy nit ki bu fekkee bëtam day metti, bu ñu ko xoolee fii itam bindal ko garab, spécialiste bi ko gis fii da koy jox rendez-vous ne ko sa garab yi su jeexee nag ma fekk Ndaamaatu. Nga xam ne kooku moom xam na bu jógee fii barab bi muy dellu ngir toppatoo mbirum bëtam. Kasaalika ki nga xam ne moo aju ci wàllu maanaam jigéen ñi, ka aju ca wàllu weneen ak weneen, ndax loolu liñ ci jublu woon pañ mi am suivi. Waaye pañ moo xam ne da ngay ñëw rek ñu seet la nii rek, bindal la garab, jox la ñaari aspirine nga dem, amul topp ku ci am, loolu itam du am solution.
Man Cheikh Mbacke Diouf laa tudd, social adjoint wu bokk ci adjoint wu département social ci bureau fédéral Serigne Mouhamadan Mbacké. Yàlla dogal itam nu ànd ak moom itam di coordonné commission sociale bi ci liggéey bi, waaye itam ci événement bi ñu nekk ci màggalu Daaru Xudoos gi nekk 2022. Ñu amoon programme bu yaatu boo xam ne dañ koo amal ci waajtaayu màggal gi. Ñu doore woon ko ci niñ ko waxee ci information yi njëkk. Démb li de le 12 ñu déparé woon ci journée d'assainissement ci wàllu set setal ak dëkk bi. Ñaareelu journée bi nag nekkoon tey jii di journée de consultation gratuite en partenariat, ñu àndoon ko ak ay structures sanitaires yu bari yu wuute yoo xam ne ñu nag ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, niñ ko waxee ci yenn étapes yu njëkk yi. Ci suba léegi itam ñu xëye woon depuis 7 heures, nit ñi commencé woon di ñëw. Ñu commencé mise en place bi ak installation bi ci à partir de 8 heures et quelques dem 9 heures, bi 9 heures di tel ay minutes Techniciens yi ko seq yëpp ñëw nañ ba installé wu ci juróomi service yoo xamante ne ñoo séddalikoo ay spécialité yu wuute ak seeni spécialistes yi nga xamante ne ñoo ko couvrir, di boroomi xam-xam ñu ñëwoon fi ànd ko ak ñun mbooloo mi. Ñu doon def journée bi noonu, ñu tàmbale woon ko de 8 heures à 16 heures, 4 heures ci ngoon. Yàlla dogal na nag service yooyu bokkoon na ci cardiologie, am na ay spécialistes yu fi nekkoon, nit ñi itam yittewoo woon nañ ko. Am nañ ci patient 35 patients yoo xamante ne consulté woon nañ ci, xool nañ leen, waxtaan ak ñoom, tegtal leen médecin, jokkoo ak ñoom ba bindal leen ordonnance. Am nañ itam wàllu ko ophtalmologie, wàllu fajum bët yi, am nañ ci 63, pédiatrie am nañ 79, ophtalmologie 68 lañ ci am, pédiatrie ñu am ci 79, médecine générale ñu am ci 179, cardiologie ñu am ci 31. Boo ko xaymaa, 392 personnes def nañ ko ci diggante 8 heures ci suba yu tegal ba 4 heures ci ngoon. Loole nag mu ne ay spécialité yu wuute yoo xamante ne nit ñi ko doon, nit ñooñu di 400 personnes yu manqué 8, ñoom ñooñee ñëpp, kenn ku ci ne bi nga amee àggee ci médecin, am nga ci résultat bala taxoon a jóg ci leen yaakaar, ndax yegg nga ci médecin boo xam te ne boo jógoon jëm ci moom, amaana da nga fa demee rendez-vous wala nga dagg ticket pour dem ci moom. Ñu fexe ba mu déplacé wu fekk la fii ci école bi, école Darou Khoudoss, école française Serigne Cheikh bi, ñu dajale leen ak ñi ko soxla, ñu organiser loolu ba patient yooyu yëpp jariñoo ci. Te ñoom itam, kenn ku ci ne ci ñoom, bi ñu la bindee ordonnance nga ñëw, installé nañ benn pharmacie boo xamante ne am nañ loo médicament bu yaatu buñ wutoon ba indi ko fi ngir ñooñu. Képp koo xam ne bind nañ la ordonnance, ordonnance boobu boo ko indee, ñu xool ko, lu Yàlla dogal mu am fi ci ordonnance, ñu yëkkati ko jox la. Li fi amul nag, nga doog a dem barab wuti ko. Suñ jógee ci loolu nag, su lii weesoo, nga garab googu wala ordonnance yooyu ñu la bindal, su jeexee nag, nga dem fekki médecin boobu nga fekkoon fii, rendez-vous bi mu la jox ak fam ko amoon, nga dem fekk ko fa, continuer ci loolu. Biñ ko fi def mujjee def na en 2015, ci at yi ñu weesu, vraiment bis la bu yaatu yoo xamante ne bis yooyu amoon na suite, ndax ñi ngi may nettali rek no rek léegi na sànq ñoo xamante ne nee nañ ci benn consultation bi ñu defoot fii ci lañ ama relation ak benn médecin wala ay médecins yoo xamante ne am na ci ñoo xam ne ci ginnaaw loolu, traitement yi ñu doon def te tàmbale woon ko fii, ci lañ amee ak njaboot. Te njaboot googu tey jii ñoo seen njaboot googu ñoo wëlbati ko ne ci mbooloo mi tey. Ba tey ñu nekk ay gone yu ndaw tout le temps ñu di leen boot di ñëw ci mbooloo mi, te relation bañ amante ak médecin boobu, moo xam wàllu cancer la, moo xam wàllu nangam, yaatu na. Gynécologue itam def nañ ko, am nañ ca gynécologie, am nañ ca presque lu mat lu jege 40 personnes, muy mbooloo moo xamante ne def nañ ko dépistage di col wàllu jigéen ñi. Kon loolu yëpp daal, boo ko xaymaa, mooy mbooloo mi nga xamante ne moom lañ liggéey tey ci jotaayu ay responsabilités yu séparé. Yàlla dogal na nag tey journée sous commission santé la bi nga xamante ne sëñ Xaadim Lo mi ngi ko jiital ak Mbaye Ndiaye ak soxna Ndeye Guèye, soxna Ndeye Diop bu tay ak yeneen responsable yu ñu ko séqal. Ñoom ñoo piloté loolu, ñu ànd kook ñoom ci en coordination ba organiser journée bi ba àgg fii tey, jeexal ko ci waxtu wi. Kon daal loolu moo nekkoon journée bi ci ginnaaw sëriñ Mohamed Dan ak soxna Maam Binta Ba di membre commission finance santé ak soxna Ami Diop, ñoom it di membre commission santé ak responsable commission bi. Kon daal loolu moom mooy situation bi nga xam te ci lañ xurne, ci lañ nekkoon dans la journée.